Ci Jolof nga xam ne waroon nañoo ñëw jël kaddu, sant comité d'organisation bi ci njiitalu Mayoro Ndaw ak Linguère Wuli Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndal, waaye sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ñi ci diaspora bi ak ñi nekk fii, ñi jógee fu ci nekk, moo xam ne Saint-Louis, Matam, Kanel, Tamba, Diourbel, fu ne yaay une délégation bu fa jóge ngir rek ñëw delloo njukkal ku sell ki wala mu sell mi wala mu ne Al Mujadid. Kon mbokk yi, kàddu yi dama koy tënk, yamale ko foofu. Waaw, ñi ngi sant bu baax tamit sëriñ si. Demee dinañ fi def tournée religieuse ci département bi, incha Allah, pour delloo leen njukkal. Kon mbokk yi, kàddu yi du gudd. Li may wax mooy déglu leen ku sell gi. Maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan.
Waaw, mu ngi noonu, c'est quelques mots yoo xamante ni rek moom la El Malick Ndiaye daal di yëkkati jëmale ko ci ay militants yu Pastef, jëmale ko ci tamit ci waa dëkkam, di leen sant, di leen gërëm, ak tamit di exiger à ce que le plus rapidement possible ñu jàpp la date des élections. Mu mel ni nag jël na kàddu gi jébbal ko le président Ousmane Sonko. Mu mel ni nag le président Sonko, sànq maa ngi doon def benn précision par rapport ak fan la jaar ba yéeg, parce que itinéraire bi nga xamante ni moom lañ jagleeloon le président Ousmane Sonko, ñëpp braqué woon seen regard, ñëpp braqué woon aussi seen ay caméra jëmale ko foofu pour xaar ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Dañoo jékki-jékki rek gis Sonko ci kaw podium bi. Loolu aussi c'est à souligner, mais tamit di saluer bu baax a baax le protocole du président Ousmane Sonko ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko. Ñëwaat rek ci moment bi nga xamante ni foofu lañ toll, le président Sonko moom moo nekk noonu war a rek daal di yéeg. El Malick Ndiaye moom moo rek daal di daane kàddoom ginnaaw bi mu yëkkatee ay quelques kàddu. Waa Daara Jolof ñoom ñoo nekk di sargal ki nga xam te ni moom mooy seen doom El Malick Ndiaye. Voilà, moom la ñu nekk di sargal noonu. Ñu ngi sànni ay mante presse ci biir ci podium bi. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko rek daal di gisee, El Malick pare na. Après nag le président Sonko moom moo war a rek daal di yëkkati kàddu. Voilà, ñu ngi nekk di am na ñaari jigéen yu nekk pour l'instant di waxtaan ak ki nga xam te ne rek moom mooy El Malick. Mu mel ni nag dañuy décorer. Voilà, lan la ñu nekk di génne noonu. Damay bañ a anticiper samay xalaat, damay bañ a anticiper samay xalaat. Dafay mel ni benn kii la ñuy décorer ki nga xam te ni moom mooy le président El Malick Ndiaye. Effectivement, benn yére traditionnel lañ ko rek daal di jox. Oh, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Ñu ngi décorer ki nga xam te ni moom mooy le président El Malick Ndiaye, solol ko yére bi nga xamante ni moom mooy accoutrement wu ki nga xamante ni rek moom mooy Alboury Ndiaye. Waa si tamit solol ko ab tengaane, solol ko si tamit li nga xamante ni moom mooy ngàll yi nga xamante ni moom la kii di Buurba Jolof di Alboury Ndiaye daa ngàlloo ci jamono yi nga xamante ni les colonialistes xawoon nañu yàq fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Moom Alboury Ndiaye bokkan parmi les dignes fils du pays ñoo xamante ni dañoo taxawoon ne non, loolu du fi amee, ba mu nekk mu jaral leen li nga xamante ni moom mooy seen bakkan des. Tey nag kii di en tout cas El Malick Ndiaye nekk sët ci ki nga xamante ni moom mooy Alboury Ndiaye, deful li nga xamante ni rek loolu la waroon bañ a def. Li mu def effectivement loolu la war a def, parce que tamit lii bokk na ci li nga xamante ni moom mooy dignité. Maa ngi koy wax sànq ba tey, lii dafa nekk ay moment yoo xamante ni moment yu doy waar la. Gis ngeen ki nga xamante ni moom mooy kii di El Malick Ndiaye. Tey boo ko gisee sa xel dafay dem ci ki nga xamante ni rek moom mooy Alboury Ndiaye. Di leen fàttali rek si jamono yi nga xamante ni rek moom lañ nekk nii, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Jolof Ñoom nag ñu ngi nekk rek di décorer ki nga xamante ni moom mooy le président El Malick Ndiaye. Lu yéeme la. Jamono bi boo gisee El Malick Ndiaye, sa xel dafay dem ci ki nga xamante ni rek moom mooy Alboury Ndiaye. Alboury Ndiaye nag moom mu ngi rek daal di juddu woon en 1848 ci royaume tamit daal di décédé fi nga xamante ni moom mooy Dosso bu Niger. Moom Alboury Ndiaye nag nekkan en tout cas benn buur, waaye aussi tamit nekkan li nga xamante ni nag moom mooy roi, comme ni ñu koy waxee, ci ancien royaume bi nga xamante ni rek moom moo fi nekkoon, nekk actuel Sénégal. Waaye aussi tamit li nga xamante ni rek loolu lañ dafa nekkoon benn figure, une grande figure de la résistance, waaye aussi tamit une grande figure de la résistance à la pénétration coloniale. Mu mel ni nag ki nga xamante ni moom mooy le président El Malick Ndiaye tey moom la ñu rek daal di décoré, mu rek xaw a nuru ki nga xamante ni moom mooy maamam di Alboury Ndiaye. Gis ngeen ba léegi rek ci décoration yi, jox nañ ko li nga xamante ni moom mooy tengaane, jox ko benn accoutrement boo xamante ni yére traditionnel la, di yére bi nga xamante ni moom la rek kii di Alboury Ndiaye daa def lu mel. Loolu nag lan moo koy expliqué ak lan moo ko waral, lan la kii di El Malick Ndiaye def ba tey waa Jolof di ko rendre hommage, waaye tamit di ko fayal lu mel, mooy parce que bi Pastef nekkee ci ay moment yu El Malick Ndiaye moom moo taxawoon moom mooy situation bi. El Malick jël na tengaane bi ñu ko sololoon, solal ko le président Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye jël na tengaane bi mu yoroon, solal ko ki nga xam te ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Lii nag dafay firndeel rek li nga xam te ni rek loolu la Jolof doon wax tey suba, moom mooy Joma El Malick moom mooy Sonko, Sonko moom mooy El Malick. Mu nekk beneen slogan boo xamante ni ñoom ñoo war rek daal di génn fi tey. Mu nekk ay loo xamante ni lu doy waar la, lu extraordinaire la. Gis ngeen ba léegi comme jamono bi li nga xamante ni rek loolu la ñuy di jàppandi ba léegi moom mooy fii moo fi nekk, li nga xamante ni rek moom mooy le président Sonko, moom moo rek nekk noonu. Kii di jaral ni fii la quoi, jaral ni ki nga xamante ni rek moom mooy le président Ousmane Sonko moom. Non, wàcceel ko rek, wàcceel ko rek. Voilà, mu ngi noonu. Ki nga xamante ni rek moom mooy le président Ousmane Sonko, kii di El Malick Ndiaye mu ngi koy décoré fii ci Pastef. Mu mel ni nag jamono bi ñuy wax ak yéen, El Malick Ndiaye maa ngi koy rappelé sànq, moom la ñu décoré, waaye jamono bi nag moom moo nekk di décoré kii di Ousmane Sonko, jox ko li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko nag moom moo nekk noonu, un gars très serein, un gars très sérieux, un gars très cool. Moom moo taxaw noonu jàkkaarloo ak la population de Daara Jolof. À côté de Ousmane Sonko, gis nañ ci ki nga xamante ni moom mooy El Malick Ndiaye ak ñaari daam yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci wetam ginnaaw protocole bi ñu taxawee ci ginnaaw. Ousmane Sonko nag nekk daal di croiser les bras ci ginnaawam, waaye aussi tamit garde benn sourire en tout cas bu extraordinaire, garde aussi tamit li nga xam te ni moom mooy charisme bu muy dégager à chaque fois. Ci boo ko gisee, moom moo taxaw noonu jàkkaarloo ak ñi nga xam te ni ñoom ñooy population bu Daara Jolof. Ousmane Sonko avancé ñaari pas, tàllal loxo yi, salué ñi nga xam te ni ñoom ñooy les militants yu parti Pastef les Patriotes fii ci Daara Jolof. Actuellement nag ñu toll ci li nga xam te ni moom mooy 21 heures 28 minutes. Ousmane Sonko devant la chaîne war a rek daal di yëkkati ab discours bu mucc ayib jëmale ko Sénégal ak li ko wër, waaye aussi tamit jëmale ko ci li nga xam te ni moom mooy àdduna, fii ci kanamu ki nga xam te ni moom mooy son ami, son frère, le président El Malick Ndiaye. Jamono bi ñuy wax ak yéen ba léegi, te ki nga xamante ni rek moom mooy Sonko, moom moo taxaw noonu ba tey nekk di voilà di balancer ay loxoom, waaye aussi tamit nekk koo xamante ni ku min événement la, ku min aussi lii la. Mu ngi daal di croiser les bras, waaye boog mu ngi daal di wax li nga xamante ni moom mooy benn loxoom bi di waaj a jël li nga xamante ni moom mooy micro bi. Ñu ngi leen di déglu bu baax a baax ci désordre bi nga xamante ni